Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas ko fa nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ca njàng mu kawe ma, université ga, yëgle kaay gi ne po mu kawe ma bëri na fa doole. Tëtëtët, ay chantage sexuel yu dul jeex ci université publique yi ci réew mi askanu sunu gaal gi moo fi am ci diggante professeurs yi ak élèves yi, budul ci professeurs yi di ci élèves yi. Yëgle kaay gi di L'Observateur ne tëtëtët, da ngay seet lii rek, ca victime yi am nañu ci yëkkati ay kàddu jagleel askan wi. Yëgle kaay bi ne Massata Touré mi day ab étudiante la ca licence géographie. Yëgle kaay bi ne moom ci jëmmi boppam nee na daa piégé ab professeur am, dox ak moom ba ca auberge ba. Ew way, Xadi Ngom bii di étudiante fa nga xamante ne moo di université Gaston Berger bu Saint-Louis, moom ci jëmmi boppam nee na première année da koo defaat, jàngaat ko. Dara dara waralu ko lu dul lànk kandaar ci bañ gi nga xamante ni moom la bañ professeur bi nga xamante ni moo bëgg a tëdd ak moom. Mu ne ko nanguwuma, doo tëdd ak man benn yoon. Yëgle kaay gi ne moom Xadi Ngom mii de xam naa ni séeréer bu am fulla la, looloo waral sabab mu reprendre première année. Mamadou Badji mi directeur université foofee nga xamante ni moo di Assane Seck di Ziguinchor, moom de nee na ba nëga ni amul benn étudiante bu ñëw ci moom di ko boole naa ko professeur bi def na ma nii mbaa naa bu amee mbaadu dañ koy nëbb. Ah, est-ce que am na bu amoon ñu ñëw boole? Waaye xale yi léegi yii de doy na waar. Yëgle kaay gi ne ñu dem ca ñokkala ko ba ca Jaxaay. Les Échos yëgle kaay ni ma groupe bu sàcckatu jur ga nga xamante ne ñoo leen doon bëgg a rey di leen yóbbul seen jur. Yëgle kaay gi ne xam nañu leen ka moomoon jur ga. Yëgle kaay gi ne di nag yi nga xamante ni moom la waa fukk ni ñun daal njortu na ni ki moom yi la nag moo faat suñu doom ji di Abdou Faye. Ma ni sam boobu yoon teg na ko loxo, gendarmerie jas jàpp na ko, jàppale doomam. Faat gi nu faat Abdou Faye mii ci ab toolam de, yëgle kaay gi ne moo merloo ay dëkkandoom waa fuuk fi mu toll ni tembe. Ba nëgëni seen digganteeg waa combox bul neexagul de. Ñoom ba day ba nëgëni laa la wax, tension baa ngay yokk laa la wax. Ñoom day neeñu li ñu bëgg moo di pël yi abal leen daw tatafu seeti laas. Yëgle kaay mu ne ma la xew fee ca Pikine Est day kenn xamul lu muy niru. Ay waay, li métti na waaye ab miir de moo dal ci kaw xale bu am 6 at. Yëgle kaay gi ne mu faatu. Miir ba ba tey blessé na ci fa ñetti nit. Waay waay, wattu leen miir yu fënax yi, baax na daal. Ctt ci wàllum coronavirus gi Covid 19 ki, yëgle kaay gi ne nekkate am na ci ay koppar yoo xamante ni gaañi seen gafakalan ko dëxëñ. Da ngay seet lii rek, yëkkati nañ 1,120 milliards laa la wax de francs CFA, joxoon ko ñi nga xamante ni ñoo di fecckat yi ak ay stylistes yi. Cour des comptes mi nga xamante ni moo demandé woon l'ouverture d'une information juridique, moom day gisul liste ñi nga xamante ni ñoom ñoo jot xaalis bi. Déedéet, gisul kenn ku ni jot naa ci fistine. Te kat loo ci xamul, xaalis bi laa la wax dekkeesees nanu ko wëpp talaw. Ndekete kon ci coronavirus gi am na ñu doon def seen gafaka. Tribune yëgle kaay sampab laajam di laaj ndax président Macky moom ci jëmi boppam mooy protéger sàcc si. Ah waaw, da ngay seet li rek, ci jamono ji ñuy sàcc ay milliards boobu day askan wi ñu ngi leen confiné, tëj leen seen kër yi, trahir leen. Cëtëtët, lii trahison la nar a doonam lu mu doon. Lu ci am ba des daal moo di diggante Yeeweek Wàllu moom, intercoalition bi fi mu toll ni mi ngi ci en question. Vox Pop yëgle kaay ni ma motion de censure bi lay Yewwi Askan Wi laa la wax dafa échoué. Xam nga ñaata voix la am? 55 voix. Les Échos yëgle kaay ni ma opposition baa ngay tàggaloo nag. Lii nu gis day bu nu watuwul nu ngoy xam dina ni bootee ji dooma. Revue de presse du jour ko xamle. Yëgle kaay baa nga naan wàllu da ko woon ginnaaw ba pare nag croisé ay bras. E waay ndaw sàmm, ñenn ci ñoom laa wax. Yëgle kaay gi ne maandu ni patt ci mbir mi ndax nee ñu kenn dugalu leen ci soxorante gi nekk ci diggante Yeeweek Wàllu. Yëgle kaay gi ne fi mu toll ni tembe nag conséquences yaa ngay ñëw. Le Quotidien yëgle kaay ni ma absence Wàllu bi la day tax na censure bi daal di échec, échec de vote contre le gouvernement dëgg la nu nemmee ko mu ko ànd ak ñoom day, waaye Mimi Touré ñoom la àndal ndax ñoom la woteel. Le Témoin yëgle kaay ne ak lu mu leen woteel woteel, Yewwi daal rate na. Ma ni lii bu doon Paris la, ma ni naar bi jël na lam yor. Direct News yëgle kaay ni ma Farba Ngom de yekk na lu mel ne xeme Mimi Touré. Bés bi Le Jour yëgle kaay ni ma lii mooy le début de la fin ci diggante Yewwi Wàllu. Da ngay seet lii rek, xoolal 55 pour 85, 25 yoo xamante ni ñoom dañoo téye seen loxo. Source a yëgle kaay ni ma Yewwi Askan Wi, Amadou Ba laa wax, premier ministre yekk na leen lu mel ne xeme. Nee na leen Yewwi Askan Wi yéen la ñuy waxal, libéré leen peuple bi, yeewi leen askan wi ci xibaar yu wéeru li ngeen leen di jox, ci manipulation yu ëpp yi, arrogance bi ngeen di utiliser ci seen communication ngeen def ko politique. Waaye waaye libéré leen askan wi, yeewi leen askan wi ci seen violence verbale bi ngeen dëkkee, morale, physique, ngeen jël ko rek def ko jumtuwaay pression politique. Libéré leen askan wi ci seen discours yu ñagas yi nga xamante ni en kese la. Ah, xawma lan de, waaye motion de censure bi moom dañ ko rejeté. Xoolal ñaata député leen, 165 député, 55 dongo woote. Aji mergaan kënute ni leen waaye Yewwi Askan Wi nag lii wan ngeen cee jëlee ay conséquences politiques. Lii kay camouflé historique la. Vox Pop ni ma amul ma dem te ñëw. Massata Samb ak Mamadou Niang ñoo ngi ca sous mandat de dépôt. Ñaari député PUR yi ni ko leen deeg jàmm ak salaam di altine lañ leen fa séene jugé ginnaaw coow li ñu amoon ak Amin Ndiaye ñii bi. Tëtëtë, da ngay seet lii rek. L'Observateur yëgle kaay ni ma wàllum mafia des passeports de service yi ñu doon wax, ka nga xamante ni mooy njiit la di cerveau ba, yëgle kaay bi ne Xarjata Tànjang yëkkati na ay kàddu, wax na. Nee na moom day mi ngi ko doon confectionné ca ab ordinateur am ca bureau am. Client yi nga xamante ni ñoo fa doon ñëw dañu doon ñëw naan ay directeur lañ mbaa ñu naan ay ministre lañ. Fi mu toll nii am na juróom ñoo xamante ni ña ngi leen di wër. Laas yëgle kaay ni ma ña nga xamante ni ñoo commencé wër réew mi di Seen bopp collectif Jàmm Gën troisième mandat. Yëglekaay bi ne xalif général ku lumuri Serigne Mountakha Mbacké Al Basir recevoir na leen te dalal ñëpp ñu toog. Yëglekaay gi ne mu wax li nga xamante ni moo di ay ambition ci tabb gin ko tabb def ko njiital PCA de l'ONFP. Kooka Mamadou Lamine Massaly lay wuyoo. Yëglekaay gi ne toog na day wax la nga xamante ni moo di la mu bëgg a liggéey, waaye itam tàkkale bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo di ay détracteur am. Yëglekaay gi ne Mamadou Lamine Massaly day lu mel ni xemele leen sànni ñii kay buñ ko jege woon mu tëgg leenum kuntaaba. Li ci am ba des daal, Mamadou Lamine Massaly ne dinaa liggéey ba dalal xelu ki nga xamante ni moo ma jox confiance ba teg ma ci place bi le. Réew mi quotidien yëglekaay ni ma bu nu weesoo Coupe du monde bi, dinañ wax ci CAN 2023. Segam sunu gaynde mooy la ñuy xaar. Yëglekaay gi ni ma kenn ca seeni adversaire di Ouganda fi mu toll nii tembe dañ ko forfait. Cey Qatar ga nga xamante ni foofee dañu nu faa éliminé kanu éliminé waat bërki dé moo njaay ci demi final ba, kooku Maroc lay wuyoo. Moom Maroc day nee bu doon làmb la laa la wax day dugalub recours, ndax ki nga xamante ni moo di arbitre bi ni mu arbitré diggante Maroc ak France dara jaaru ci yoon. Tribune Sport yëglekaay ni ma cey bi ne final bi le daal moo di final l'ultime défi de Messi. Ci am ba des daal, waa Maroc final wuñu, waaye nag médaille gi nga xamante ni moom la ñu war a jëli, médaille historique dëgg la, muy troisième place bi le bu nu ko yenoo lu rëy lay doon ci ñoom. Ñu dem seeti ñoom sunu làmb, ñu indil ñu nataalub Ama Baldé, mu ni 14 ans de présence, 14 ans de succès. Doomi Falaye Baldé ji la day. Yëglekaay gi ne daa juddu rek ci làmb am succès, mook jaanam ji nga xamante ni jaani fétiche la. Waa Pikine gépp daal moom la ñu jiital, nekk ci ginnaawam di ko tàccu ngir mu indil leen ndam. Mi ngoog sëy laatit bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu ci biir réew, biti réew, fu ngeen mën a nekk rek, bégg nañ leen, jox leen seen wàcc waay. Waaw mbokk yi, gis ngeen seen revue de presse, ngeen teewlu ko ba noppi rek ñu xel leen kaasu café yi, ngeen daal di ko naan simbuleexook moom. Nee naa leen doole jën ndox la. Ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy àddoo ci Thiès Info, donc sunu doole yéen la. Ba tax na kon wéy leen di partager, commenter, di abonné ak aimer. Waaw, da ciy baax saa su nekk rek ngeen ñuy teewlu, ñuy leen di béggee bu baax a baax a baax, amuñu seen fay. Donc ñu ngi leen di jaajëfal. Donc kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu nii la rek, commenter leen. Su ngeen commenter rek ma gis seen tur yi. Ah, mais ñi koy partager ci WhatsApp yi, ñooñu awma seen fay. Ah, waaye sponsor yi tamit, waaw, ay ci ñëw leen rek, ñëw leen. Ay ca ma bëggee bu baax a baax Mamadou Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, maa ngi ca Argentine, maa ngi koy jaajëfal. Cheikh Omar Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Pape Omar, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, nee na ma merci encore. Ndeysaan Jibi Ba, maa ngi koy bëggee, di nuyu Mor Seck, moom kenn la ci man. Fall Damel, l'homme à la voix d'or. Waaye yow Mor Seck, li nga ma dippee nii rëy na di. Ah, bàcc bàcc, maa ngi koy bëggee, nee na ma macha Allah. Bamba Aboubacar Daba, moom kenn la ci man, maa ngi koy nuyu. Pulo sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Daam Kunta aussi pareil. Aminata Fall moom it kenn la ci man. Fall Ndiaga Yaram Fall Damel Amary Ngone Sabel Fall. Ah, Abdou Aziz Diagne bëggub ceeb, maa ngi lay bu nuyu bu baax a baax. Li ci doy waar nag, nee na ma "I love you Fall". Kon donc amatuma lu ma lay wax, baal naa la. Baye Sall, Baye Sall nee na ma jërëjëf, revue de presse bi neex na, macha Allah. Ndiaga Guèye nee na ma macha Allah, ndeysaan. Waaw, kontaan naa ci yow Ndiaga. Cheikh Guèye itam noonu. Tey daal ngeen ni ñëw nan di nuyu képp koo xamante ne rek yaa nga ca pirum ndëri, di nuyu ña ca Gosaas, di nuyu ña nekk ca Kaolack, Ndangaan, Matam, Sédhiou, ci Kicoor, biir réew, biti réew. Kafe gaa ngi noonu, nanu ko naan ba suba ak jàmm ak salaam. Amina Mbacke Ndiaye, duma la fàtte, sama xarit nga. Nuyu naa bu baax a baax Aïcha Ndom également ak képp ku ñuy teewlu, ñoom Mor Sarr Ndiaye ak ñoom ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Groupe Café ga, kontaan naa ci yéen gars yi. Kon ma jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Aljuma mubarak laa leen di ñaanal yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf.